Yàlla santul góor kujje, waaye Yàlla jigéen la sant kujje. Léegi jigéen jooju ñëw ne la kaay wax ma sama bopp ci lii ma Yàlla sant. Ab marto la de, ab marto la. Te Yàlla daf ñoo jàngal ci jigéen itam rëy pexe yi mu rëy pexe, ñaw xel mi mu ñaw xel, yaatu xalaat gi mu yaatu xalaat, mën a bëgg-bëggulu te fekk bëggul dara ci li muy def. Man laa nopp tey suba mu bañ la, man laa neexal léegi merloo la léegi. Loolu Yàlla daf ko def ci jigéen. Kon su la jigéen ne kaay wax ma sama bopp tey, moytul ñu wax la sa bopp yow miy waxaate bala nga faa jóge. Waaw, lu ci ne mën naa ne na ngeen bàyyi xel ne yéen ñii toog, bu amee ku jóge fële ñëw ne ma yow dangaa kon, bu leen mer de, xam leen ne maa wax lu ma war ta wax. Loolu moom bee boo ngeen di ko xaar. Mbokk yi, suñuy wax kujje dañuy indi taarif bi. Lan mooy kujje mbokk yi? Bokk gi Yàlla sant jigéen pour mu bokk ko ak ay moroomam ci genn góor, te mu tere góor nag kenn bokk ak moom jabaram. Kon kujje dagan na ci jigéen, waaye dafa xaraam ci góor. Yàlla nag moo bind, moo xam itam, moo bëgg santaane. Moom moo bind, moo xam, moo bëgg te moo santaane. Léegi gantu santaane bi Yàlla boobu moo tudd kujje. Ba tax jigéen ñi gisuñu ci benn yoon bu rafet, lañ ca gis mooy dafa ñaaw. Boo dégloo rajo yi, déglu télé yi, da ngay dégg naan la kujje dafa bon, ba boo koy wax sax booy tudd wujje sa ñaari tuñ yi duñu laale. Jigéen ñi ñoo ko wax. Te fekk Yàlla ne gisuma ci yow lu gën kujje. Loolu la Yàlla wax, gisuma ci jigéen lu gën ci moom kujje, gisuma ci yow góor gi itam lu gën ci yow bari jabar. Waaw, gis nga oustaz, dafa am benn aaya boo xamante ne ba tey ñi ngi koy firi te jeexalaguñ ko. Ba tey borom xam-xam yaa ngi ciy waroo. Sariya tënk ko ci ñeent, waaye mu am ñuy dundaat sariya ba noppi tinki ko ëppal ko ñeent, muy ñeenti jabar. Borom xam-xam yi dañ ci waroo, te aaya boobu moo indi kujje. Fankihu ma taaba lakum min annisaai masna wa sulusa wa rubaa wa in xiftumoo an la taadilu fa waxida. Yàlla dafa xool sëriñ, xool Sërif Aydara, ne Sërif yaag sëriñ lu ngeen di dese benn jabar ba léegi? Waaw, Yàlla loolu la wax de. Sërif yaag sëriñ mii di taxaw ci tànt yi di waaraate, mooy yéen lu tax ngeen des ci benn jabar ba léegi? Gaañi ne tekk, mu ne fankihu ma taaba lakum mina nisaa. Ubbil naa leen benn, defal naa leen benn porte d'ouverture envers les femmes. Takk leen lu tolloog ni ngeen bëgg ci seeni ci soxna yi. Ba noppi soog a lim nag, lim ba moo indi problème. Lim ba moo indi problème. Lim ba nii la ko Yàlla indee, daf ne mas na ñaar, waaye su dee ci grammaire ñaar boobu ñaari ñaar la.
Ñaar boobu ñaari ñaar la. Mu ne wasulusa, soo ñëwee ci sulaasa boobu daf lay indil ñetti ñett. Soo ñëwee ci rubaa boobu daf lay indil ñeenti ñeent, muy 18. Mu am ñu bari nag ñu wuroo ay déggiin. Bokk na ca al imam Daoud, moom ñoom imam Malik ñoo bokkoon même génération. Bi gaa yi attee ba teg, dafa ñëw ne leen: déedéet, yéen déggu leen li gaa yi wax, li Yàlla wax déggu leen ko. Yàlla bi mu bëggee wax kenn daf ne fa waaxida. Lu tax andiwul fa waxdaaniya? Mu ne kon fa waaxida boobu moo firi masna, moo firi sulasa, moo firi ruba. Te imaamu Daawud kàngam la woon, ci borom ngir yi la woon, wante dañ koo teg fële parce que li ko waral mooy dañoo jël al ijma, li ëppoon ci borom xam-xam yi li ñu d'accord mooy loolu. Waaye aaya ba tey piréem ba léegi, boo duggee Mauritanie gii rek di firilu alquran, da nga am version yooyu yëpp, parce que ba léegi am na ci bokki sëriñ fii surafaaw yi ak yeneen sëriñ yi jàngee ci ñoom, passé nañ ñoom quatre femmes. Xaw ma dégg ngeen li may wax wala déet. Donc loolu moo indi kujje, muy ñeent ñi nga xamante ne moom la ñu jàpp ne góor gu nekk war nga koo am. Ñu ne ñeenti jabar yooyu sax su ko góor ñi amoon ba noppi, góor gu nekk mën ngaa fasewaat te doo jëlaat sa ñeent yépp, nga fase leen ba noppi, ku nekk jëlaat ñeent te du tax jigéen ñi jeex. Ñu ne kon bariwaayu jigéen ñi mooy fankihu ma taaba lakum mina nisaa. Mu doon thème bu sensible.
Oustaz, dafa am lu mu bëgg a laaj lu ndaw rek.
Bismillah.
Istibdaal zawj makaana zawj. Kon day dugg foofu kon par exemple.
Daf fay ñëw, day ñëw ci nga bëgg génnee kenn ci sa biiri jabar pour remplacer ko keneen. Loola day ñëw ci biir thème bi sax, imam dana ñëw. Waaw, ak daganam day am, waaye li ci daganul mooy xool ku la neex rek génnee ko. Loola moo ci daganul. Xool kii dafa màggat, way kii mënatul dara, léegi naa ko génnee, déedéet. Waaw, boobaa nag day daal di mel ni ak jeng day daal di tàbbi. Wax kay mu ngoog, mu ngoog. Waxtaan nar naa neex de, parce que tey ustaas yi ñoo yor laaj bi. Waaw, léegi nag loolu su amee ëmb bu ndaw boobu Yàlla ne mooy góor. Soo ñëwee ci Ibrahim Ibnu Adham, dafa wax ne bi ñu xoolee góor gu wér, góor gu wér dëgg-dëgg, góor gu wér dëgg, ànd ak kattanu ngóor a dëgg, mu ne mën naa màggatal 40 jigéen. Waaw, mën naa màggatal 40 jigéen. Jërëjëf Maane. Mën naa jël 40 génération, génération bu nekk mu am ci ñeenti jabar, ñeenti jabar yooyu dem ba màggat, mu changé waat ba muy 40 génération. Mu ne góor gu wér dëgg kattanam may na ko loolu. Beneen bam ca teg moo lay jàngal ne loolu mooy dëgg. Daf la wax ne buñ demee ba axiru zaman, da nga gis xale bu jigéen boo xamante ne avant muy takk jabar dana fekk tëdd na ak 100 jigéen. Avant muy takk jabar day fekk njaaloo na 100 yoon soog a takk jabar. Mu ne te njaaloo bu ci nekk nag du jenn jigéen lay yemal. Kon xam na 100 jigéen soog a am jabar, jabar ji mooy téeméeri fukkeel ak téeméeral ak benn. Léegi bu amee ñeent jabar mu doon xam naa 100 jigéen ak ñeent. Mu ne loolu lim lay jàngal moo lay jàngal ne wéru góor ci ak ndaw la. Sëy dañ koy teele. Mu ne sëy kenn du xaar ba say bal jeex nga soog a sëy. Dañ koy teele ci góor, waaye ci jigéen la war a gën a teel. Moo tax l'islam utalu ko âge. L'islam joxu ko âge de limite pour ne jigéen maanaam bu amee âge tel ci la war a sëy, bu amee âge tel waru sa sëy. Amul. Jigéen à l'âge de 8 ans Mën naa sëy, mën naa juddu léegi ñu maye ko léegi. Âge de consommation la ko l'islam amal. L'islam daf ne bu ko kenn consommé te matul. Waaye nag nañ ko teel a maye mu xam ne am na borom, génn ci rang gi. Loolu mag ñi am na ñu ko déggoon ba defoon ko aada, xam ne sa doom bu juddoo rek ci ngay daal di takkal sagar sa doom. Mel ni tey doomu sëriñ ju jigéen nga toog ne sëriñ sa doom sa soxna lu mu am, mu ne jigéen. Yuusu ne bëreet jóg ne ko takkal naa ko sama Muhammad mi, daal jël sagar takk. Keroog lay commencé di dépenser ba keroog bi xale bi di màggee day dem bay xàmmee rek ñu ne ko diw mooy sa jëkkër. Loolu li ñu teqaleeg moom ñun ñëpp xam nañ ko, mooy la vie des Occidents. Moo ñu jële suñuy aada jox nu aadaam, moo nu jële ci li nu Yàlla santoon indi ñu ci li ko neex. Loola mooy li nga xamante ne mooy li nu jàng te mu changé suñu ngëm. Léegi nag loolu la ñuy wax wujje pour taarif bi, pour wane ne dëgg-dëgg kujje moom santaaneb sunu borom la. Kan la ko sant? Jigéen. Waaye tere na ko góor mi nga xamante ne moo yor jigéen, ba tax na mu tere ko ak jeng. Lii kujje ci góor gi jur ak jeng mooy mere kii won ko kële, mere nga awa bi, waaye toogo fa ba sa mer rees, dangaa ne bëret dem ca ñaareel ba reesale fa sa mer. Kon nett li nga li la tax a dem ci ñaareel bi, dangaa jeng. Noonu la. Léegi nag dañuy dugg léegi ci kujje. Ñu ne kujje dafay jur ñett: dafay jur iñaan, dafay jur soxor, dafay jur ak noono. Waaye dana jur jàmm, dana jur itam bennoo, dana jur dimbalante, dana jur ngërëmal Yàlla. Li waral nag mu koy def mooy fiiraange. Li waral kujje mën a jur ñaar yi, ñaari yoon yi, li tax mu mën koo jur mooy fiiraange. Fiiraange nag amul jigéen ju ko deful, benn jigéen bu fiirul amul. Waaye la boroom xam-xam boo xam ne alxiiratu xiirataani, alxiiratul mahmuuda wal xiiratul masmuuma. Mu ne ñaari xeeti fiiraange rek moo am, ñaari xeeti fiiraange. Fiiraange gu baax te di la jëriñ yow, di jëriñ sa jëkkër, ak fiiraange gu bon goo xamante ne bu tàggoog yow sawara la lay yóbbu. Fiiraange gu baax gi nag mooy li ma Yàlla sant nangu naa ko ndax jigéen laa, fas na maa yéenee sëy comme ni ma Yàlla sante, waaye sama jëkkër ji sama mbaax du ko ump ba keroog ba muy faatoo, sama mbaax du ko ump ba keroog ba muy faatoo. Moo tax dafa am mag mu baax moo xamante ne dafa waxoon ne jàngal jigéen, yar ko, defar melokaanam, rafetal jikkoom, ne benn boo ci am Yàlla fay la aljanna. Ñuy dox ba fekk ko ci xadis, yonent bi wax ko. Maanaa kon góor gi xadis la ñu doon wax ndekete. Mu ne ndax jigéen dëkkul kër baayam bu baayam amee li ko gënal, dëkkewul ndeyam itam bu ndeyam amee li ko gënal, kon kuñ ko war a jox dañ ko ko war a defal ba bu demee mën koo téye. Ne loola la ci jiitu mooy ne jigéen xam diineem, bu xamee diineem rek nangul Yàlla. Waaye nag ustaasa yu bari, ustaasa yu bari koo ci takkal wujj mu fay. Ñoom ñi war a jàngale kujje ñoo gën a bañ wujje. Moo tax ustaas yu bari benn jabar lañ am. Gaa yu bari ñu ngi fi dañoo ragal a gum de. Ah wallaahi gaa ñu baree ngi fi dañoo ragal a gum. Mu ngo gis nga ko. Léegi kujje moomu nag Yàlla daf ko préparel jigéen ngir gaaw a màggat gi ci jigéen, gaaw a wéradi gi ci jigéen, gaaw a tële gi ci jigéen, ak njàmbaar gi Yàlla roof ci góor nga xam ne du gaaw a tàggoog moom. Yàlla bi mu bindee jigéen dafa def ci moom benn tabia, mooy day rafet léegi toog ay at ñaaw. Moo tax ku ko takk ngir rafetaay booy boo xaar ko ci mage, buy mage di ñaaw. Màggat mu rafet bariwul de, ngeen baal ma yéen màggat yi nag. Léegi li ci topp mooy Yàlla daf koo bind ba noppi nattu ko, natt buy tax lépp lu mu doon nëbb ci jikkoom bu natt boobu yegsee rek day feeñ. Moo tax góoru benn jabar munatugul a waat ne am na jabar ju baax. Jigéen kott ci këram itam mënagul a wane jikko yi Yàlla def ci moom yépp, daa tënku. Jigéen kese ci biir kër, benn jigéen kese ci biir kër dafa tënku, ndax gisul kum defanteel. Comme gisul kum defanteel, benn jikko lay amagum. Loo ko gërëme nag ci fen wu nëbbu nga nekkagum. Boo taxawee ne sama jabar ji moo baax, sama jabar ji nangam ak i nangam, bis boo amee ñaareel moytu la toog fa nga toogoon naan moo baax te toog naan noo ndaw si bett na ma. Waaw, kon ñu ne feek benn la ci say loxo bul gërëmagum, xaaral ba xam nu yàllay def. Waaw, am nattu la nag, am na ku Yàlla nattoo moom dong ci këram ba keroog ba muy dee, te fekk jigéen ju bëgg wujj la, ndax bu sañoon Yàlla nattoo ko ko ngir moom mu xam moom mooy kan ci biir jigéen ñi. Léegi nag jigéen ji Yàlla soxla ci kujje mooy jigéen ji nga xam ne dafa jël alxiratul mahmuda, dafa jël kujje gu rafet, mën a muñ, nangu dogal, mën a séddoo, nëbbu meram, mën a jéggale, mën a jëllale, bañ a toppante ba noppi waane. Jigéen bu waanewul rek baaxul. Waane nag la ñuy wax jonge. Léegi nag dañoo jàpp ne jonge mooy mën a xuloo. Gis nga góor goo xamante ne dafa am ñeenti jabar, te ñeenti jabar yëpp nopp ko, tàkkusaan gu nekk day jaaxle fu mu war a fanaan ni, bu sañoon day changé ay. Léeg-léeg mu gis ci koo xamante ne dafay wóor, da koy wóor ne kii moom heure bu tàggoo tukki duma ko bàyyi mu dem, ndax bu demee kër gi naqari. Kooku ndaagam rek, ndaagam képp dundal na góor gi 100 at, ndaag mi muy ndaagu ci kër gi rek. Ndax la ko waral mooy mboolem qualité yu ñu doon wut ci kujje gu rafet mi ngi ci moom. Xuloowul, waxut lu ñaaw, defu ko, lu rafet ci kër gi rek mooma. Te jigéen ju nekk war a bàyyi xel loolu. Natt boobu dafa ànd ak dañ laa war a seede ëllëg boo génnee àddina. Te dégg goo góor gu faatu ñu ne jabaram ñëw wax ci moom. Waaye jigéen ju faatu rek bala ñu koo jullee imaam ne ana jëkkëram, kaay jox ci ay kàddu. Ak a neexoon nga mën a dimbale sa jëkkër ba buy wax du fen, ndax moom buy fen malaayka yee ko gën a xam fuuf ak dëkkandoo yi. Lu mu wax rek dëkkandoo yi seen xel nga cay daw bu yàgg, ak a mën a fen. Kii de xaw ma nu mu gërëmee jabaram, kii nga xam ne mook jabaram nangam ak i nangam. Ndax nit ñi ñoom yàkkamti nañu sikkas jàmbur ba mën koo waxtaanee. Waaye ñu tënk la yow en tant que jigéen ci baatu kujje ngir bëgg a xam yow yaay kan. Léegi loo fa war a wone? Yonent bi nee na na rafet, na rafet. Jikko ji gën a rafet ci yow na nga koy waaje saa soo xëyee. Melokaan wi gën a rafet ci yow na nga koy waaje saa soo xëyee. Tontu li gën a rafet te gën a gudd te gën a dal am xel nay sa tontu, bul gàtt tontu mukk. Na nga góorgóorlu ba sa doomi wujj yi nga def leen comme doom ji nga jur. Muy lu jafe nag.
Loolu mag ñi amoon nañ ci benn stratégie bu mag buñ daan def, mooy sëriñ am na ñeenti jabar waaye benn yarkat la am. Am na fulla ju toll ni doom ju mu jur aawo bee koy yar. Defal na néeg bi, néeg aawo bi daf ko tabax, liggéey ko spécial, liggéeyal ko fa nag benn saal bu ngand boo xamante ne xale bu toll ci xàmmee rek buñ ko jëlee ci kii jox yaayam, yow jur rek nga am waaye kay yara nga nee. Noonu la mag ñi doon yare démb, moo taxoon jikko daan doon benn. Amul woon sama ci biir kër gi, sunu moo fa daan am. Te loolu rôle la bu aawo daan liggéey. Moo tax aawo dafa war a am fit, dafa war a jàmbaare, dafa war a rëy am xel, dafa war a yaatu ak dënn, dafa war a jéggale, dafa war a mën a muñ, waaye daa war a doon koo xamante ne day jàng wax ba man ko. Aawo yombut de. Aawo yu bari ba ñaareel ñëwee ñoom dañoo fay. Waaw, ñu ngi doon góorgóorlu di góorgóorlu, waaye bi ñaareel ne salaamaaleykum ñoom dañoo fay, parce que jongeek ñaareel bi lañ attanul. Dañoo attanutoon, jàngaluñ leen woon ni ñuy attane. Moo tax yaay yi jot giñ amoon ci doom ya, il faut ñu am ko. Ndax kujje day farda ci jigéen, day farda ci jigéen. Warteef la bu dul wàcc jigéen en tant que jigéen a ngi deseeg ndaw di sëy. Kon loolu lu ñuy tàggate jigéen la, muy xam lu baax di ko def, xam lu waax te lu baax yéene ko jëkkëram. Ma joxe ci benn exemple bu ñëpp xam, wala bu ñu bari xam, wala bu ñu war a xam buñ ko tuddee. Sëriñ Tuuba yaayam Maam Anta Mbàkke moo ko uti woon, moo dem gis ko ci kër waajuram, mu xool ko ni mu mel ak diine, xool yar ba ni mu mel, xool melokaan wa ni mu mel, mu xool góor yi àddina yépp yéenewu ko ku dul borom këram. Et pourtant bi mu ñëwee mujj na fiir de, waaye da koo rafetal. Waaye ba mu ñëwee wax ko Maam Mor Anta Sali, daf ko wax ne ko xalaatuma ko, yow doy nga ma sëkk, lu ma manqué? Mu ne ko gis naa man ku ma mën a mottali ndax man maa manqué. Ak a neexoon jigéen ñi jàngee foofu. Gis naa man maa manqué, te man gis naa ku ma mën a mottali, ma bëggoon nag kookee nga may ma ndigal ma wutali la ko. Ba tey beneen paa ñëwaat na foofu. Moom moo war a dem courtiser si ndaw ji, ndaw si pour borom këram ba ndaw si bëgg. Moom moo war a wax ak yaayi ndaw si ba yaayi ndaw si bëgg. Moo war a wax ak bàyyi ndaw si ba bàyyi ndaw si bëgg, bàyyi fi borom këram ne ko may ma ndigal ma dox loolu. Xoola googu mbaax. Mu may ko ndigal mu doxi ko. Ba mu ko doxee ba ñëw daf ko wax ne ko ah, gis naa ku ma gën, wutal naa la ko. Mu ne ko yow mii ku la gën? Mu ne ko xale la de, waaye moo ma gën. Daal koy ne ma wax la ñetti seede yu am ci moom. Mu ne ko waaw. Mu ne ko xale bi de kaamilu alxuraan lay naafila, te ñaari rakkaa la koy def. Téere kaw bi benn rakkaa la koy def, téere suuf benn rakkaa la koy def. Waaye yaayam nee na musta dégg muy woyantoo lu dul téere bi ñuy wax Dalaa'ilul Xayraat, salaatu ala nabi rek lay woyantoo. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yaayam nee na ba mu ko xamee ba tey mus koo xam ci biddanti. Waxtu yi muy nelaw de jaaxal na ko. Xam naa ne daal ni seen daayira bi tudd noonu la ko wax. Mu ne ma ku ne ko xam naa ne daal moom ci saalihaat ya la bokk.
Moo tax ma ne indil naa la jigéen ju ma gën. Boo demee ca mersiyaatu Seex Samba Koki ba muy wax Soxna Jaara sax daf ne aminu diinu rasulullahi waarisuhu ruuhul amaanaati min ahlil amaanaati. La mu indee taarif ba ci loolu daf ne min al imaaraati kawnul umma abidatan mutiatan rabbaha fawqa al mutiaati. Loolu la indi ci taarif ba. Lam doon wane rek mooy Soxna Jaara topp gi mu doon topp Yàlla ak jaamu gi mu doon jaamu Yàlla ak màggal gi mu doon màggal Yàlla moo waral kii gis ko moom yéenewu ko ku dul borom këram. Bokk na ci benn jikko, ci jikkoy wujjekat dëgg du ragal kujje, ci jikkoy jigéen ju gëm Yàlla dëgg du ragal kujje. Dafay fexe ba moom ci boppam mooy wutal boppam wujj. Bokk na ci importance yi wujje, muy ngëneel yi Yàlla def ci kujje. Yow mi am jëkkër te xamoo kañ ngay dee, ngay jur te xamoo ku la war a yoral say doom ëllëg, war ngaa xalaat bis boo fi jógee tey, jëkk fee jóge sa borom kër, ban jigéen moo la war a remplacer. Moo tax góor daan na xool jigéen ju baax proposé ko jabaram mu d'accord. Lam ko daan wax mooy ku nu uufle sunuy doom lañ bëgg te mu yokkul nu sunu njur. Ku nu uufle sunuy doom moom lañu bëgg te mu yokkal nu sunu njur. Moo ndax ami xam nga ne kenn duutu jur ci man doom ju mag sa doom yi? Mu ne waaw. Mu ne waaye nag doom yi soxla nañu tànta joo xamante ne bu ëllëgee buñ la gisul man koo laxasu. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bëgg naa soxna de. Mu ne ko nijaay dangaa gis? Mu ne ko gisaguma. Mu ne ko kon loo ma ciy wax? Mu ne damaa bëgg nu bokk tànn, damaa bëgg nu bokk tànn. Ndaw si ne ko fu ñuy tànne? Mu ne ko tànnal ci say bokk, ma tànn ci samay bokk, buñ noppee seppi xool ba xam. Booba kujje dañ koy teg ci taabal, kenn du ko nëbb. Takkoo takki suuf yi nga gis dara warlu ko nëbb sa jabar rek, parce que la nga waxoon mënatoo ko te mënatoo koo dindi. Mag ñi dañ ko daan lal ci taabal, ndaw si toog nga toog. Mu ne koo gis? Mu ne man de gis naa doomu sama bàjjen Awa. Mu ne ko ah kooku de am na yar, baax na lool. Waaye ma de sama nijaay doomam ji nga xam ne moo doon jàng Alxuraan ca daara sàngam de mokkal na ba ñu bis ci kër gi. Dem naa fa waaye xale bi xool naa ko, waaye xale bi am na jikko ju rafet de. Mu ne ko sa doomu nijaay la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bàyyi naa ki ma bëggoon, fekk si naa la yow ci ki nga bëggoon. Lan la ci jublu? Mooy dafa bëggul mu doon loo xamante ne day doon ñàkk a xamante day am ci diggante mu jur ku jégu ñaaw. Lam ci bëgg mooy bu xale bi ñëwee mën a xam ne magam la fekk ci kër gi. Comme xaraamul ci moom nag, d'accord na, léegi kooka la ñuy takki, te pourtant moom gisoon na mbokkam. Léegi nag soo ko defoon da ngay jàpp ne maanaam sa jabar jii dem di uti am mbokkam daa bëgg bu ëllëgee yow sa alal yëpp féete benn boor ci ñoom. Gis nga góor ñi aussi xel mu ñaaw moomu moo leen di sonal toujours, moo leen yëg ci coono biñ nekk tey. Waaye buñ ko doxe woon ni ko mag ñi doon doxe, ki war a takk mbokkam dana takk mbokkam, ki war a takk mbokki jabaram dana takk mbokki jabaram. Waaye kujje nag su ci yaay bokkee rek mu ñaaw, bu ci yaay bokkee rek mu ñaaw. Moo tax mu xaw a doy waar. Mbaa boog dana doon yaay ju wujje te xam kujje gu rafet soog laa mën a gide ci kujje. Nga xam ne parparloo ak wate taxas ak boor du ko ci xiir. Xoolul benn intérêt ci sëy bi lu dul Yàlla képp la ciy xool. Kon loolu bokk na ci li daan tax nit ki bàyyi xel cib sëy, ngir bàyyi xel ne man de maa ngi sëy, waaye su ma dee ku may yoral sama gannaaw. Muy benn importance ci kujje. Beneen bi ci des mooy kenn daa mënul dara. Wax naa ko jenn jigéen daaw jéeg, Fekk ñuy développé thème bi, mu ne man wujje moom mënuma koo bëgg ba keroog bi may faatoo. Far sunu borom dogal ñu jógee ca conférence ba même pas 3 mois mu piqué AVC. Yàlla dogal lam mënoon mën a tukk, góor gi des rek. Dem ba mu yàgg góor gi toog ne ko dama bëggoon nga dimbale ma, ndax fay gi may fay fóotkat di ko fay ñi mbindaan muy toppatoo kër gi dafa metti, ndax samay yére ak yére xale yi dafa bari ak sa yére yow, te Yàlla dogal na mënatoo fóot te amoo rakku ju jigéen ju war a ñëw mën a toog ci kër gi di la dimbale. Mu ne ko loo ma bëgg a wax? Mu ne ko li ma la bëgg a wax kay lenn rek la, mooy takki jabar andi ko ci kër gi. Mu ne ko mën nga koo takk mu ñëw de, mais man du ma fóotal. Bi jëkkër ji ñëwee wax ma ko, ma ne ko waa baax na. Ma dem fa waxtaan ak moom, ma ne ko d'accord nga mu takk? Mu ne d'accord naa mu takk. Ma ne ko waaye du la fóotal? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko d'accord nañoo takk te bu mu la fóotal. Waaw, may nañ la loolu. Bi jëkkër ji demee takki xale bi ba xale bi ñëw, dafa toog ay fan mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma oustaz, ma ne ko naam. Mu ne ma su ma yëgoon am wujj bala maa tële. Ndeke wujje daal du dara lu dul lu baax. Xale bi moo may sang, moo may njàmpe, moo may def lépp, moom moo ma koy def, moo may dimbale. Sama néeg bi bu xeeñee lu neex rek xale bi la. Ma woo xale bi mu ñëw, ma ne ko waxaatal li nga waxoon. Mu waxaat la mu waxoon ba yeggal, ma ne xale bi mbaa doo ko yàq. Mu ne ma oustaz, fàttewu ma ba may ñëw li nga ma waxoon. Keroog bi may dugg ci néeg bi danga ma ne jaamu Yàlla moo la tax a jóg, jaamu Yàlla nag bi ci ëpp mi ngi ci sa wujj wi tey. Mu ne loolu nga ma jàngaloon fàttewu ma ko de, te moom laa jàpp, def naa ko yaay, def ko maam, def ko bàjjen, bëgguma mu wéet. Heure bu nekk maa ngi ci wetam di waxtaan ak moom, parce que xam naa ne feebar bii jombuma man. Nga xool ne kon nit ñi bañu ñoo baax, mais dañ leen a jàngalul njariñ. Te nit ki soo ko jàngalee njariñ rek mu nangu njariñam, kenn bañul njariñam. Léegi nag loolu nga xamante ne bokk na ci njariñ yi, moom la ñuy jukki pour woon ko nit ki, mu xamal boppam ne ndekete lii man dama ci am responsabilité. Muy samay doom am ku ñuy wax tanta, dama ci am part de responsabilité. Ñaareel ba itam fexe ba nga xamante ne kii wa ki samay doom war a wax tanta, danaa ko xam ba xam ne du doon ku may wor. Moo taxoon bu njëkk nit di takkal xaritam jëkkëram. Boobu nga daan dégg ñu naan am naa ñaari jabar yu bokk ndey ak baay, am naa ñaari jabar yu bokk ndey ak baay. Suñ ko mosaan wax ñaari jabar yu bokk ndey ak baay daa xaram, waaye suñ ko mosaan wax ñaar ñu xaritoo lu jiitu ñuy am jëkkër, Yàlla boole leen ci genn góor ñu delluwaat fa daje. Kële moom moo dundal xarit gi, parce que li mu wax mooy dëgg, li mu wax mooy dëgg, moom jàpp na ne dëgg-dëgg am naa xarit. Kon bi mu sëyee li mu jëkk a xalaat mooy place bi fi des sama xarit moo ci war a dugg. Tase nañu 3 at, diw amagoo jëkkër? Mu ne déedéet. Diw del yendu si kër ga. Saa yu masaan ñëw ci kër gi ndeke mi ngi koy won njariñ li jëkkër am, li ko jëkkëram di dimbalee, lim koy defal, jëkkër ji baax gi mu baax, moom ci boppam ni ko jëkkëram yëkkatee, ni mu ko toppatoo. Bu paree ne ko billaay alsaan mii gisuma góor gu ko gën. Sama yumpaañ daana ko wax ndeysaan, sama yumpaañ Awa Njaay daana wax ne Sana Dramé gisuma góor gu ko gën. Waaw, yëkkati na loxoom, daana wax ne Sana Dramé mii wallaay gisuma góor gu ko gën. Te boo toogee ak Sana Dramé mu ne la su ma jëkkoon a am Awa, jeneen jigéen du jàll sama gannaaw. Waaw, lu mat a bàyyi xel dafay neex, parce que man miñ ko doon wax sama kanam fàttewuma ko, ak maa amal njariñ wax jooju. Loolu dafa am solo. Léegi nag li am problème ci kujje gi mooy yow boo utalee sa bopp dañ la naan dangaa ñàkk fayda, nan ngay amee góor gu baax bu mel nii ngay ut koo ko bokkal. Te jullit day mën a bokkaate nag, ak jullit dëgg day man lu mu am ci lu baax mu mën ko bokkoo.
Beneen bi ci des ci njariñ yi mooy ku wéet ku nekk bëgg ngaa wéetliku, ku wéet ku nekk rek bëgg ngaa wéetliku. Donc wétliku jigéen mooy wujj, mooy wétliku, mooy wétlam. Yàlla jox ko wéttal woo xamante ne moom mën na caa jaamu Yàlla, wéttal woowu it mën naa jaamu Yàlla ci moom, muy ñaar ñuy complétente. Kenn ku nekk di xool li gën ci moroomam mu koy roy ci moroomam. Loola mooy kujje gu rafet. Moo tax wujj yu baax yi léeg-léeg nga gis mu xotti yére, xotti waaleel wujjam, ñaw ñawaaleel wujjam, ñëw jox ko mu sol. Boo xoolee bu jëkk, jigéen ji dem ba commencé jël âge, mu gis na jëkkëram ba léegi mi ngi am poids, mi ngi wër ba léegi, daf daan dem ut jabar ju ndaw andil ko jëkkëram. Bu ñëwee ne ko man dama porté wu retraite, duma la juralati doom te mënatoo yëg bànneexu jigéen ci man te duma xaar ngay njaaloo ji. Xale bi indil naa la ko, ay loowu maag moom de, samay dooma ko mag fuuf, waaye sa jabar laa, heure boo ma soxlaa fekk ma sama néeg, waaye lal bi ngay tëddee sa jabar ji moom duma ci fanaanati ndax kii sama dooma. Waaye nag sama néeg moom libre naa pour yow saa su nekk. Du ànd ak moom ci barab ba di ko présenté ne kii sama wujju la, déedéet, daf naan kii sama doom la, moo may toppatool sama jëkkër. Noo ngi joxe solution yi de.
Sëñ bi solution kese nga fi wax.
Waaw, noonu la daan demee. Nga xam ne nit day waajal boppam ni muy waaje pour dem ci ngénte la di toilette toog kii, noonu lay waajale bisub deeyam ak su dee gannaawam. Te waajtaayu dee ci jigéen daf caa bokk waajtaayu ku muy dénk jëkkëram ji gannaawam. Kan lay dénk jëkkëram? Mu moom kan lay partager amour ci digganteem ak jëkkëram ji, mën a bokk ak ñoom toog di waxtaan. Te gis nga amour éternel dafa am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko daan togg ci ay soxnaam, da daan toog ba benn bis ay gi daj ñépp jël ay, mu ne leen tey maa aye. Gaay ne ko yow, mu ne waaw maa aye, tey ñépp nañ ñëw sama néeg, man maay attaaya di leen jox ngeen di naan, man maay njar di leen jox ngeen di naan, man maay waxtaan ngeen di kaf di leen kafal ngeen di ree. Tey lu ngeen bëgg ci man ñaan leen ma ko. Soxna yi nekk ak moom ci néegam, muy waxtaan ak ñoom ba fajar jot, ñu nodd ca jàkka ja, mu ne dem leen waajal waxtu wi, maa ngi dem joxe ji waxtu wi. Bu dellu see ca suba ga ay ga soog a commencé waat fa mu commencé woon. Waaye loolu daf ci daan am solution yu bari moom yonent bi. Daf daan gis ne ñaar ñu juboowut daf ko daan xam ci am joxal ma diw. Ay jigéen kese bu ñu toogee, ki xeeb moroomam da nga koy xam ci boo ko nee am joxal ma diw, faaw mu laajaat la diw man, parce que moom du nawleem. Soo ko nee lii jël ko séddoo ko yàgg diw, mooy la jox ko ko. Li ko waral mooy moom warta séddoog moom parce que moo ko surclassé. Léegi nag yooyu nga xamante ne day am ci biir, munoo koo xam en tant que say jabar du ñuy daje ci sa ron. Te ñun tey loolu lañ ragal. Ki ci yor ñaari jabar sax, pour ñaari jabar yi mën a toog ak moom di waxtaan problème la. Jàpp nañ ne maanaam basan gi heure bu ko góor gi lalee ki aye rek moo fa war a toog, déedéet. Dafa bokk ci kujje gu rafet. Su jëkkër ji lalee basang day ñëw sànni ñeenti ngegenaay, juróomeel ba moom moo ko moom. Day ñëw tëdd juwalal boppam nii, sànni ñeenti ngegenaay yi wet gële, ñoom ñëpp ñu ñëw tëdd, mbaa ñu soonu toog jàkkaarloog moom, mel ni naari gànnaar yu nekk ak seen borom kër waxtu tàkkusaan. Bu ñëwee mu ne Aïcha, mu naa ma ko demal indi njar mi, wala Khadija dama indi njar mi. Foofa ci bitti la ku aye newu fa. Bu boobaa moom ku mu bëgg a liggéeyloo yow lay liggéeyloo. Tey dafay dem ba nga xamante ne nii Oustaz Youssouf su ne cëpp ci diggante ay jabaram, su bëggee yónnee ndox day xool ki aye, parce que ki aye wut bu ko mayee ndox ki aye mer.
Noonu la ñuy def.
Te fekk njàngale ma moo doon bitti bi kenn moomu ko, biir bi itam kenn moomu ko, xel mi itam kenn moomu ko, guddi gi nga moom ak sab néeg. Su ma duggee sab néeg nga tëj ba pare ma génnaat dem ca néeg bale, boobaa tooñ naa la. Waaye nag feek ñoo ngi ci biti, ku am mango may ma ma lekk, ku am gura may ma ma lekk, ku xar pom jox ma ma lekk, yéen yëpp a yem ci biir bi, ku ne da ko war a remplir. Waaye nag dañ la naan déedéet, man maa aye, maa ko war a jox ndox, muy ñëw keneen di ko jox ndox. Waaw yow bu fekkee noonu la, yaa ngi ñaawal. Kon li lay dimbale ba loolu mën a deñ mooy jegeeñe gi ngay jegeeñe ak ñoom ak waxtaan wi ngay waxtaan ak ñoom. Loolu mooy kujje gu rafet gi. Xam ne doom yi juddu ci biir kujje gi yëpp dañ cay jàngale kujje gu rafet. Loolu mooy al ummu madrasa. Yaay mooy école bi. Wala fit dañ daan wax ne jàppal doom ja ngir ndey ji, ndax doom ja ndey ja. Lañ ca daan jublu mooy na ndey ja wujjee woon rek la doom ji di wujje. Tey nag li ëpp ci ndey yi dañuy ndeyi xulookat, di ndeyi bañkat. Ndeyu bañkat, ndeyu xulookat, la cay topp mooy doomi xulookat, doomu bañkat. Léegi loolu moo ci nekk, parce que li nga jàngale rek la doom ji di tari. Bi ci des nag mooy beneen sens bi. Beneen sens mooy kujje gi tax jigéen ñëpp bañ kujje. Muy kujje gi lamboo soxor, lamboo iñaan, lamboo xat xol, lamboo yàq, waaye lamboo tur deret. Kujje googu mooy kiy wujje te gëmul ne kujje dëgg la ci moom. Mu fiir te jéemu ta fiir fiiraange gu rafet. La jëkk ci moom nit ku iñaan lay doon. Mën naa rey nit, mën na koo tuur ndox, mën naa lakk këram, mën naa fekk muy nelaw mu xëpp ko am saw. Parce que li ko waral mooy iñaan moo ne ci xol bi. Boo sol woon ba génn sax moom bu la xoolee day dummóoyu. Sa parfum lu mu neex neex daf koy xeeñ ay dem àll ba. Ndax li ko waral mooy toujours moom mi ngi lay xool. Ñaareel ba itam munoo fexe ba mu ne la jërëjëf ci loo ko defal ci lu baax. Pour nga xam ku jéggu ñaaw ne amut solo. Ba mu tàmbalee kër yonent bi la ko yonent bi rey. Ku jéggu ñaaw. Yàlla dimbale ko ci loolu nag, jàppale ko ci. Daa am bis ñii ne nañ Mariyatu Xibtiya la, ñu ne Xabsa. Ci laax bu ñu toggoon, togg ko ba noppi muy laaxu tàkkusaan, fekk yonent bi di waxtaan ak saxaaba yi. Comme yonent bi dafa bëggoon laax ak so ak lem, ñu defaral ko laax def ci lem, daal koy yët, waaye mu fekk yaa Aïcha moo aye. Yaa Aïcha dégg na ba ñuy woo kenn ci saxaaba yi ne ko am joxal ma seen baay mu mos lii. Mu ne tëll ca fa mu doon toggee, daal ñëw tase taseloo ak saxaaba bi, daal di fel loxo bi, aset bi daanu tasaaroo. Yonent bi waaxu ba ñëw yegsi ca barab ba, daal di cof nii ca nam tuuro, di cof ñam wa ca kaw, di ko moste naan ko neex na de, ak ka neex waaye neex na de. Saxaaba yi xaw a am kersa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw naan leen asaba rasulillah xiirat ummukum, xiirat ummukum. Ay yéen seen saxaaba yi, yéen saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xool leen seen yaay, xool leen seen yaay, seen yaay daa fiir. Xool leen seen yaay, seen yaay daa fiir. Ay waay seen yaay ji moo fiir waay. Saxaaba yi am kersa ba jóg rocciku ba jeex. Yonent bi waaxul boppam ba ñëw fa moom ne ko ana aset bi mel nii ci say aset? Mu ne ko mi ngi nii. Mu jël ko daal di koy këppale nam këppaloo woon. Waaxu ba ñëw ci soxna si ne ko soxna si am ndab li day wax dëgg Yàlla bég naa ci lool, lekk naa ba suur, neex na lool. Soog a dellu siwaat nag ci Aïcha nag ne ko nag alxiiratu xiirataani almazmuma walmahmuda, ala taxtaari almahmuda. Ay Aïcha, ak yaakaar jëpp ji ma am ci yow, ak nobeel gi ma la nopp, ak bëgg gi ma la bëgg lépp doyul.
Ngay fiir ci man bay def lii. Aïcha, xanaa xamoo ne fiiraange ñaar la, yoon wu rafet wa ak yoon wu ñaaw wa. Moo ndax yow doomu Abubakrin ji doo tànn yoon wu rafet wi doxe ko? Mu ne rëpp ñaari bëti oomam ci suuf, ne ko jéggal ma gannaaw si tey duutu am. Mu ne ko du jeex ci sa xol bi ndax ni nga ma bëggee moo tax. Waaye Aïcha mu naa mu ne ko na nga koy muñ ci sa biir xol bi ba mel ni ëmbaloo ci kenn leneen, waaye Yàllaa leen bindee nag lii. Waaye nag maa ngi lay ñaan nga tànn ba gën a rafet nga di ko doxee. Gis nga kon alxiiratul mazmuma am na, muy fiiraange goo xamante ne nii dañoo ŋàññi boroom ngir melokaan wa mu doxe, ngir jëfin wa mu jëfe, ngir ni nga xamante ne noonu lay wone boppam ci li neex Yàlla, moom mu di ci wone naqaram, di ca yàq ba ñëpp xam ne day yàq. Jigéen ji fiir ba rey boppam, jigéen ji fiir ba rey wujjam, jigéen ji fiir ba rey jëkkëram. Jigéen jooju lan la am, ban njariñ la ko amal? Moom taxawul, taxawalul dara. Bu reyee boppam moo ñàkk, bu reyee wujjam moo toroxal boppam, bu reyee jëkkëram toroxal na boppam, toroxal wujjam, toroxal ay doomam teg ci. Te kujje gi ëpp problème ëllëg yawmal xiyaam mooy kujje googu. Ñaar ñuy wujje te juboowuñu, ëllëg yawmal xiyaam suñu borom dafay woote ne ey ana yàqkati bokk yi, ñi daan fekk ak bokk goo xamante ne daa taqaloo ñu teqale ko, ñi daan fekk ak bokk gu juboo ñu tasaare ko, ñi daan fekk ñu war a ànd ñu teqale leen. Ana ñu? Ñaari jigéen ñooñu ñooy jóge ca booloo ma ñoo yegg ne ko noo ngi nii, ñoo bokkoon benn jëkkër, waaye ñoo fexe woon ba sunuy doom xamuñu sax ne ñoom dañoo war a ànd. Benn baay lañu am te juboowuñu, teqale nañ leen ndax sunu kujje ñun. Ñun ñoo yées ci jigéen ñi, ñun ñoo gën a bon ci jigéen ñi. Loo ñu fayee Yàlla tey nangu nan ko. Tey la ñuy soog a xam ne lañ nekkee woon ci àddina baaxut, ndax sunu jëkkër de daf noo wutoon ngir ñu sàkkal ko ak bokk, waaye ñun dañoo ñëw tas bokk ga. Man sama dooma nga woon Amérique, kii dooma ngi woon Allemagne, kii dooma nga woon fële, kii dooma musta génn ci dëkk bi. Waaye suñuy doom kenn ci daawul juum ba woo doom baayam téléphone, te ñun ñii ñoo ko doxoon, ñun suñu rôle la woon, ñoo ko joué woon. Yàlla ne ana lu leen ko jaraloon ci àddina? Duñ tontu lu dul yëg suñ bopp. Mu ne yëg suñ bopp genn pay rek la fi am, mooy sawara. Waaye rawat naag jigéen ji nga xam ne daa mere wu jëm di ko won doomam, boobu moo gën a bon ci xeetu kujje gu ñaaw. Yor nga doom, sa wujj yor na doom, ngeen nekk ci genn kër gi, sa borom kër génn, yow ak sa doomi wujj fi nekk, mu yendoo jooy ba ngoon ngay nax sa doom, bàyyi doomu sa wujj. Xanaa xalaatoo sa doomu wujj boobu li mu bokk ak doom ji nga boot. Bu ëllëgee yowmal xiyaam Yàlla daf lay laaj ne la waaw Amadou mii ak Moustapha mi nga bootoon keroog, ñoom ñaar ñoo bokk benn baay. Nga ne waaw waaw, ñoom ñaar ñoo bokk benn baay. Mu ne waaw, lu tax bi Amadou di jooy tàllal la ay loxoom fa boo ko? Nga ne ko damaa xuloo woon ak yaayam. Mu ne dangaa xuloo woon ak yaayam te jubóowoo ak moom. Mu ne waaw. Mu ne nga waroon a jubóo ak man mooy tax maag yow duñ xuloo, mais tey maag yow ñooy xuloo. Gis nga la nga def keroog man nga ko def, ndax man maa leen boole woon génn buum, boole leen ci génn góor, yeew leen ci, bëggoon ngeen nekk benn ba lu ngeen jur mu nekk benn. Waaye yéen da ngeen a jur tasaare, waaye yow yaa ci raw, yaa ci gën a bon noo nekke woon. Yow da nga doon wujjeeg yaay ba wujjeeg doom. Lu tax doom ji mënoo ko woon a fab rek nax ko mu jooy jooyam yooyu mu noppi, bu nelawee nga tëral, bu yaayam ñëwee fekk ko sa biir néeg mu tëdd, bu ko jël see xam ne yaa ko gën, mais yow yaa gënoon a bon yaayam. Daal ko ne kon pay gi gënoon a bon yow lañ koy jox tey. Kon foofu la kujje bone. Fi mu bone mooy fi ñu jëlee yoon wi gën a bon ci wujje, solal ko yoon wi gën a baax, ba boo xoolee da ngay def ne kujje baaxul. Boo xoolee fi ñu tàmbalee ci waxtaan wi, nga xool fii ñu koy tëjee si, boobaa yow sa bopp da nga xamal sa bopp ne ndeke kujje gu ñaaw moom la ñu jël rek samp ko ci dëkk addina bi, ne lii mooy kujje, lii mooy kujje.
Mooy kujje gu ñaaw gi rek lañ jël wane ko, mais kujje gu rafet gi moom dañ koo nëbb. Sénégalais nag dafa mën a nëbb lu baax di wane lu bon. Sénégalais dafa mën a nëbb lu baax di wane lu bon. Lu baax fu mu nekk mooy mujj a feeñ, waaye lu bon fu mu yendu ñëpp xam ko. Lu bon ñor na leen lool, waaye lu baax moom dañ koo négligé. Ak ka neexoon nag lu bon ni mu leen ñore, lu baax ñore leen noonu, ba tax nit ñi xam ne baax rek moo am importance. Tey boo xoolee mbon gi ci réew mi yëpp, yaatal gi ñu ko yaatal moo ko waral, waaye su yaatu wutoon rek du am. Waaye da ngay gis ne ay revue de presse yooyu ñuy def ak yooyu, dañuy xool yi gën a ñàng rek te gën a bon, ñu andi ko tasaare ko ci réew mi, ñëpp dégg ko, ku nekk xam ne ndeke nangam am na. Suñ borom daf ne lu bon na ngeen ko bàyyi ci kumpa, lu baax na ngeen ko weer. Yàlla ci boppam rëbb na gaa ñi nga xam ne dañuy yaatal ak mbon ci kaw suuf. Ba tax na kon ñaari jigéen ñiy wujje lañ war a jëkk a jàng mooy kujje gu rafet. Kujje gu rafet. Maa ngi koy wax Oustaz Aline Faye barki démb ci bu muy waxtaan ci la vie conjugale. Ma ne ko waxtaan wu am solo woo xamante ne dañ koo war a yaatal ba nga xam ne ñaar ñi nga xamante ne nii dem ca jàkka ja ñu maye leen du xaraamul ci ñoom. Imaam yëpp man koo ci ku ñuy mayeeti ñoom ñaar nañ ñëw toog. Ndax xutba bi waxut ak seede yi de, kii xutba ñaar ñi ñuy maye lay waxal. Kon ñaar ñooñu dañoo war a ñëw taxaw ci kanamu imaam, imaam wax leen li Yàlla wax ci seen diggante, buñ demee dund ko. Ñàkk a jàng sëy nag moo ñu yóbbee kujje gu ñaaw, waaye sëy moom la ca gën a rafet mooy kujje, moo gën a rafet ci sëy. Benn, yow jigéen ji danga ciy xamee sa valeur, danga ciy xamee sa dignité, danga ciy xamee sag mën a sëy, danga ciy xamee sag nangu, danga ciy xamee sa valeur u jëkkër. Yàlla xamee ci sa jikko yow, sa jëkkër it xamee ci sa jikko yow. Bu boobaa fu mu toog mën a wax ci yow lu rafet, fu mu toog mën a wax ci yow lu rafet, waaye lu mu wax ci yow lu rafet mën a wax lu rafet li nga ko daan defal. Te ku mas ku miin sa kër xam ne loolu mooy li nga xamante ne mooy dëgg. Xam naa temps bi nag gane nañu bu baax a baax, moo tax ñu def ko benn nubza ngir bëgg rek mu tënku ba nga xam ne li ñuy wax dana mën a doon lees mën a tënk, kenn ku nekk mën koo téye, bu ëllëgee boo demee nga mën koo jëriñoo. Ñuy ñaan suñ borom wax ji li muy gàtt gàtt yal na ko amee woon njëriñ, waaye lépp luñ fi wax te muy njëriñ it Yàlla lañ ko mën a jëfandikoo bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy baalu xàq nag jigéen ñi bu baax te di leen baalu xàq, di ñaan suñu borom yal na jataay bi bari lu muy am lool te ñu fekke ko, te liñ ubbee woon jataay bi yal na fi gëj, muy joxe ay hommage ci ñoo xamante ne dañoo génn àddina. Yal na suñu borom dimbalee nu fan wu gudd wu ànd ak wér, may nu ak tal akuk man bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ma bàyyi nag samay rakk ñoom it ñu contribuer. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
في أقدام العمر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق
Yaakaar Mamadou Lamine.
وجد لعثمان ذي النورين من كمل، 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 وجد لعثمان ذي
Loxo ca kaw. Ku yaakaar Sëñ Babacar ku ci def ni Yàlla na nga gisee ak Yonent. Lii ku ci def ni Yàlla na fi ñëwaat déwén. Ku yaakaar Sëñ Babacar.